Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la loo mën a jàpp ci ayatul kursi. Ayatul kursi nag aaya bu siiw la, mën na ni ñu bare bari mokkal nañ ko, te aaya la boo xam ne aaya bu mat a mokkal la nag, aaya bu mat a jàpp nga noonu moom ayatul kursi yi, ndax bu bokkul ci aaya yi gën a màgg ci alxuraan, bu bokkul aaya, bu nekkul aaya bu gën a màgg ci alxuraan, ci aaya yi ci gën a màgg ca la bokk. Moom nag borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko wàccee ci waxtu guddi, te jamono bi mu wàccee mboolem luy xërëm rek dafa daanu, seytaane dafa daw bay bëgg dee. Moom lañu wax ne wa harabati seytaan lima samiyat min ayatul kursi. Ayatul kursi nag aaya la boo xam ne day màndargal màggug borom bi subhaanahu wa taala, aku kennam, aku yëkkatikoom, ndax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci ismu zaat, te mooy Allah. Moom lañu wone, moom lañuy woowee sultaanul asma. Aaya boobu sax ca tur yàlla yim tàmbalee wax nañ ne mooy ismullahil azam, mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Yonent bi wax na ba tàyyi ci ay xadis yu wuute ne allahu laa ilaha illa huwa mooy ismullahil azam, ndax tur yàlla yooyu mu boole muy allahu ak xayyu ak xayum. Kon aaya boobu mi ngi ko tàmbale ci moom turam yu màgg yooyee, ba noppi nag mu jeexale ko ci yaari turam yu moom it yu rëy rëy, muy al aliyu al azim. Kon loolu rek junj na màggaayu ayatul kursi. Ayatul kursi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay wax yu yéeme yéeme, ay wax yu doyo doyo waar. Benn bokk na ci liñ ko nettalin fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: wallazi nafsi bi yadi inna laha lisaanan wa shafatayn tuqaddisu almalik inda saaqi al arsh likulli shay'in sanaam, likulli shay'in sanaam, wa inna sanaam alquran suratu albaqara wa fiha ayatun hiya sayyidatu aya alquran, hiya ayatul kursi. Ci tënk rek, nee na lépp loo gis rek am na jigéen, maanaam lépp loo gis rek am na niñ koy xàmmee, te bokk na ci alxuraan suratul baqara mooy jigéen ba, suratul baqara mooy jigéen ba. Te ca suratul baqara am na aaya bu màgg màgg bu fa ne boo xam ne mën nañ ne mooy sangi aaya alxuraan, te mooy ayatul kursi. Kon loolu rek doy na junju ayatul quran nag njariñam. Ayatul kursi yi nag njariñam moom yàlla rek xam nam toll. Sekkere yiñ ciy tibbe it yàlla rek xam nam toll ci fànn gu nekk, rawatina ci wàllu faj, rawatina ci wàllu kaaraange, rawatina ci wàllu ubbikaay yépp yépp. Moom daal xummaalul aw juux la, moom marto la boo xam ne foo ko dóore rek foofu day toj. Danaa la waxal nag aslëf ci njariñam. Bokk na ci boo koy faral di ko jàng ci sa ñeent koñu kër, maanaam koñ bu nekk nga jàng fa benn ayatul kursi, kër googu dana sàmm ba seytaane wala jinne du fa dëkk. Moom it bokk na ci sax ci yi nga xam ne dañuy dugg xalwa, nga xam ne soo duggee rek nga jàng ko moom ayatul kursi 313, ak it ci ñeent koñ yi wala ci juróomi koñi néeg bi fu ci nekk nga jaay jàng fa benn ayatul kursi. Loolu it bokk na ci ki nga xam ne daana ko sàmm moom mi dugg xalwa, ndax xalwa moo ci dugg barab ba am nañu fa nekk, maanaam jaww ja am nañu fa nekk. Moo tax dafa laaj kaaraange, dafa laaj wattu wattu bu baax, te mag ñi daanañ jëfandikoo moom ayatul kursi lu bare bari ci wàllu googee. Bokk na ci njariñal ayatul kursi, te njariñam du jeex mukk. Booy génn di tukki nga batale kër ga ayatul kursi, mooy Nga jàng ayatul kursi rek batale ko kër ga, kër ga suñ borom dana ko sàmm ci wàllu càcc ak ci xeeti musiba yu bare bare bare. Moom it bokk na ci njariñul ayatul kursi yi, léemaay la bu yéeme yéeme ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a tëdd nga jàng ko. Moo xam limu adadul mursalina mooy 313, moo xam limu ay baatam te mooy 50 yoon, moo xam limu ay arafam te mooy 170. Yooyu yëpp am na ñu koy jàng ngir kaaraange ak wattu. Moom guddi goo ko jànge tëdd, guddi googa fa nga nekk lum garaaw garaaw garaaw, lum bari bari ay njuuma, lum bari bari saytaane, saytaane yi duñ la mën a jege. Ayatul kursi yi da leen di dàq. Te loolu sax ba day dikk bu baax a baax ci nettali nga xam ne nit ñi nettali nañ ko lu jëm ci wàllu gént, nga xam ne da ngay gént moom lu lay dàq wala lu la bëgg laa jàpp wala loo xam ne da lay nacc ci kaw lal bi. Boo jàngee ayatul kursi rek da ngay gis mu daw, wala loo xam ne day bëgg a ñëw wut si la, boo jàngee ayatul kursi rek da ngay def ne dootoo ko gisati. Wala boo arab boo xam ne dafa dëkk ak yow fii ne, boo takkook ayatul kursi ab diir rek da ngay gis mu commencé xat, di la jéem a bàyyiloo ayatul kursi, naan bàyyi li ngay jàng wala nangam ak nangam. Loolu lépp fekk boobu ayatul kursi yu moo koy sonal, moo koy lakk. Kon ayatul kursi yu lu mat a takkoon la, moo xam lim boo ca man, moo xam 50 yoon la, moo xam 170, moo xam jaysun bi, rawatina ñi nga xam ne dañuy faj, nga xam ne da nga yëngatu ci wàllu lasaraar di faj, kooku moom da nga war a takkook ayatul kursi yi, ndax liy wàll si ci yow dafa bari. Ndax képp kuy faj na nga xam ne yaa ngi àttam xeex, saytaane mi ngi ci, jinne mi ngi ci, ñi deel mi ngi ci, lu ne ngi ci loo xam ne dana la wut si. Kon ayatul kursi yi lu ama am njariñ la ci yow. Moom nag bokk na ci hadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne képp koo xam ne taxoo nga waxtu woo jullee juróom ba noppi nga jàng ayatul kursi yi, faatu rek moo tee nga dem àjjana. Te wax na ko ci yeneen barab yoo xam ne sax ñaare koo xam ne da nga taxoog di jàng ayatul kursi yi waxtu wooy faatu, day mel ni borom bi subhaanahu wa taala mooy teew, day mel ni borom bi subhaanahu wa taala moom mooy noccil boppam sag roo ngir yërmande. Kon ayatul kursi njariñam Yàlla rek xam na mu toll. Kon yow mi may déglu, tànn ci ab lim boo xam ne da nga taxaw moom ngir jaamoo ko Yàlla, ngir sàkku ci kaaraange, ngir sàkku ci ndimbal mu bàyyi ko borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk mi, loolu fi jàpp na woon tey jii ci ayatul kursi. Njariñam nag Yàlla rek xam nu mu toll, ay secret yi ñu ciy tibbee Yàlla rek xam nu mu toll. Ayatul kursi ku ko xam dëgg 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 dootoo ko yemaleeg lenn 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 lenn, ndax dafa bari ay kiimaan ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Kon mbokk bi, ma lay fàttali ngay woy di abonné ci seen bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Bokk.